Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yu Vision Média. Li gën a fës ci boppu xabaar yi tey nag, dañuy ñëw ci mbir mu doy waar mi nga xam ne rek nemmeeku nañ ko, mu di Wally Bambey. Ñëpp ràññee nañ ko lool, moom mi nga xam ne rek dafay roy ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. Moom Wally Bambey bi nag, mu mel ni ki nga xam ne moo di Fadam 2 dafa demoon fekk ko fa nga xam ne rek moo di ab sànceem fa muy liggéeyee jamono ji. Moom Wally nag maçon la, maanaam daal dafay liggéey li nga xam ne rek moo di maçon. Moom Wally bu Bambey day roy l'artiste bii di Wally Ballago Seck rek lay roy ci solin, waaye itam ci jëfin ak ci waxin ak yépp rek. Moom mi nga xam ne rek moo di Wally Bambey, ginnaaw bi nga xam ne nag ki nga xam ne moo di Fadam 2 daal nay dem fekk ko fa mu nekk ca bërëbam di liggéey ca maçon. Ginnaaw boobee mu mel rek dafa daal di am ak jommi ak jaaxle ci jëmm jooje di Wally 2. Ci fàttali nag, moom Wally Bambey dafa amoon tawat ju metti, maanaam daal dafa amoon feebaru xel ba mujjoon yàgg rek mu xawoon a saalit lu nekk rek mu ko doon wax moom Wally Bambey. Ci noonee mu mel rek daal nay bàyyi loolee lépp, teg ko ca suuf, di liggéey menebar maçon. Ginnaaw loolee nag moo jaaxal Fadam 2. Lam ko xamal moo di moom ma ngi wax ne rek Baye Fallou Serigne Touba la, jàng xasida moom rek lay def te moom lañ ko xamee, moom mii di Wally Bambey. Loolee rek la daal di xamle, di wax ne rek roy Wally gaak yépp teg na ko ci suuf, di wax ne rek képp koo xam ne ab daal di wax ne rek musique maanaam ab yéefar moo koy def, ab nafiq moo koy déglu. Kon nag ma ngay wax ne rek moom bu ko Wally Seck romboon fa mu toog sax du jóg, maanaam dafay wéy continuer liggéeyam, na ko Wally bàyyi. Moom bàyyi na Wally tout tranquillement, lépp lu xeetoog showbiz teg na ko ci suuf, di wax ne rek ginnaaw bi nga xamee daal ne tawat tawat ju metti, Ablaye Diop Khass moo ko daal di faj ba mu wér pelek. Jamono ji mu nekk ca këram di liggéey, moom Wally Bambey. Loolu rek daal di xam ne, di wax ne rek képp ku xeetoog Wally ak lu mën di doon, moom bàyyi na la ba faw te dootul duggati ci musique wala showbiz wala dara loo xam ne rek dafay xeetoog musique. Ma ngay wax ne rek lépp loo xam ne daal xeetoon ak Wally nañ ko ko bàyyee wax, te itam ndax royatul ki nga xam ne rek moo di Wally Ballago Seck, boppam la gëm, di liggéey di wàcc. Ginnaaw loolee Fadam nag mu ngi koy posé ay question ci nekk ga mu nekk ca maçon boobu metti nga xam daal na koy metti, waaye nag ma ngay wax ne rek bu ñu liggéeyee ba wàcc doo ñu xàmmee ak ki nga xam ne rek dafa daal di jóge ca way ba. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la. Ma ngay wax ne rek way bi nag moo ëpp xaalis, moo ko gën a gaaw maye, waaye nekkul lu baax benn yoon, lu xaraam la, lu bon la, ndax kat ab yéefar moo koy def, ab nafiq moo koy daal di déglu. Moom Wally Bambey lii bokk na ci li nga xam daal na koy xamle ginnaaw bi nga xam ne rek Fadam daal na koy fekk ca fa muy liggéeyee maçon. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la. Moom daal na koy metti lu, waaye itam wax rek ne jamono ji daal Wally mi nu gis daal ma nga sol ay yéreem, waaye itam wax ne rek lépp lu xeetoog musique wala Wally daal nay bàyyi lépp. Ki nga xam ne moo di Omaro bi daan liggéey ci 2STV rek jamono ji mooy Wally 2, waaye moom Wally Bambey daal jamono ji teg na loolu lépp ci suuf, fas yéene liggéey maçon, waaye itam tedd teral ki nga xam ne rek moo di waajuram bu jigéen mu, ndax moo ko tax di sonn. Ginnaaw bi nga xamee nag ginnaaw loolee ma ngay gërëm ak sant ki nga xam ne moo di Ablaye Diop Khass, ndax ba xam naa ne rek moom moo ko daal di faj ginnaaw Yàlla ba mu wér pëlëk ànd akum xelam, ndax kat ma ngay wax ne la nga xam ne moo ko daloon jàpp na ne daal ab liggéey la bu nu ko def. Ginnaaw loolee daal ne wér jamono ji, lépp lu xeetoog loolee teg na ko ci suuf, ndax kat ma ngay wax ne rek jàpp na ne ay nit ñoo xam ne dañ koo soxori, waaye itam bañ mu dem rek tax ñu liggéey ko. Moom Wally Bambey moo xam ne yile kàddu ginnaaw bi ko Fadam de dikke micro ca bërëb ba nga xam ne rek fa lay daanee dooleem.